Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Manandoo Alquran, groupe numéro 1 ba numéro 4, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi nii jëm ci sun vidéo numéro 21, 21eelu vidéo ak benn. Moom lañ war a jël nii ci programme bi nga xam ni mooy programme bu ijj pour yegg ci mën a jàngal suñu bopp Alquranul Karim. Kon bismillah, ñu fàttali li ñu jëloon démb, dal di ci tegaat leneen lu bees. Démb neewoon naa la lii mu ngi tudd da, di, du. Xoolal bu baax ni ma ko bindee ak ni ñu koy waxee: da, di, du. Xoolal bu baax, ma jël lu bees li, xool ni ma koy bindee ak ni ma koy waxee, xool ni ma koy bindee ak ni ma koy waxee. Na gën a jege tuuti. Xool xarfu bi bu baax. Bii mooy ra. Ra, waxoon naa la ko ca bu njëkk ba. Buñ commencé ci suuf mooy ri. Buñ commencé maskab lonku muy ru. Ru. Xoolal bu baax niñ koy bind ak niñ koy waxee. Xoolal bii moom dafa am ak tomb moom. Buñ commencé ci kaw mooy ze. Waxoon naa la ko bu njëkkoon ba, ze. Ñu maas ko ci suuf, moom mi am ak tomb, ñu maas ko ci suuf muy zi. Zi. Moom mi am ak tomb, ñu maas ko maas ko lonku muy zu. Zu. Mbokk mi, ba léegi maa ngi lay fàttali: ubbil Alquranul Karim, ngay jàng Alquran, di xool yii, ndax yii yëpp mu ngi ci biir Alquranul Karim. Mën naa am bi programme bi jeex, day fekk insha Allahu taala mën ngaa jàngal sa bopp Alquranul Karim. Yàlla bu Yàlla tas yaakaaru benn jullit ci ñun. Allahuma salli wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alalamina innaka.